Léegi su may sëy ak moom damay yëg plaisir, bu may sëy ak moom damay jooy sax, di yëg plaisir boo xam te ne mosuma koo yëg.
Ah waaw, sa jëkkër kon mën na de.
Ah.
Ba pare nga nopp ko teg ci nag. Ma ne ko sa jëkkër dafa mën, ba pare nga nopp ko teg ci.
Nopp ko teg ci.
Macha Allah.
Yàggul dara, fii la ma laal ba may jooy, mujj bi dafa tiit, arrêté, ndax nee na li may jooy lan la.
Ngeen mu nuyoo wala man rek maa ko déggul? Ok, ñëwal.
D'accord. Ma ne démb dafa amoon ko dugg di expliquer ne moom am na 2 at de mariage, mais bi say jëkkëram du yëg plaisir, foog mu xool vidéo ñaari jigéen yi laalante muy soog a yëg plaisir.
C'est ça.
D'accord, man dama marié woon en 2020. Même loolu li ko daloon daf maa daloon. Li tax ma affaire bi nekkatu sama xel mooy que dama def ci sëy bi 3 at. Mënuma yëg plaisir, foog ma xool vidéo ñaari jigéen yi laalante may soog a yëg plaisir. Mais finalement dama génn ci sëy bi, dem sëy ak keneen.
Yow mii la loolu daal.
Loolu daf maa daloon.
Ah, daloon.
Sama jëkkër demoon na ba xam ko ci man. Mais dama mujjee génn ci sëy bi, dama ko mujjee ñaan baat parce que man loolu mënuma koo muñ, ndax mosuma sëy ak jigéen, mais foog ma xool vidéo ñaari jigéen yi laalante may soog a yëg plaisir. Mais mujj bi dama ci mujjee génn, dem naa ba am ci benn doom, am naa ak moom benn doom. Mais dama génn ci sëy bi, toog un an soog a sëyaat. Instant yi loolu nekkatu sama xel. Léegi su may sëy sama jëkkër damay yëg plaisir.
Noo def ba mu dañ, xarit, nii rek?
Non, dama génn ci sëy bi, dem sëy ak keneen koo xamante ne bëgg naa ko. Léegi su may sëy ak moom damay yëg plaisir, bu may sëy ak moom damay jooy sax, di yëg plaisir boo xamante ne mosuma koo yëg.
Ah waaw, sa jëkkër kon mën na de.
Ah.
Ba pare nga nopp ko teg ci nag. Ma ne ko sa jëkkër dafa mën, ba pare nga nopp ko teg ci.
Nopp ko teg ci.
Macha Allah.
Yàggul dara, fii la ma laal ba may jooy, mujj bi dafa tiit, arrêté, ndax nee na li may jooy lan la, ndax
Mu laal la ba ngay jooy, oh là là. Ma ne ko góor laal la ba ngay jooy mën na nag, kooku mën na de. Allah ko sa jëkkër ji, oh my God, laal la ba ngay jooy, oh.
Ah, mën na moom. Moo tax démb ba ma gisee kooku mu dugg démb, Naa woote, mais dama
Dafa mën. Sa jëkkër laal la ba ngay jooy, kooku dafa mën.
Moo tax démb dama insister dugg ba sonn. Ba ma gisee fi mooy kooku ba mu duggee ba génn, dama insister ba sonn pour dugg parce que li ko dal noonu daf maa daloon. Ndax maa ngi gis nga ne xamoo lan nga ko war a conseiller. Ah.
Non.
Man de kenn conseillé ma te mosuma cee waxtaan ak kenn. Man maa jël sama décision bopp, génn ci sëy bi, ñaan ko baat ba sonn, nangu maa may baat. Ma créé problème. Mu fas.
Ah, kon nag courage, dina ko gën a encourager. Comme yow it dund nga ko ba génn ci, moom dina ko encourager pour mu xam ne mën na cee génn. Merci beaucoup en tout cas, ma chérie.
Ok, merci.
De rien.
Man su ma tëddee di nelaw, du ma yëg lu xew ci guddi gi, tu comprends? Sama jëkkër mën na ma tëddee ba pare te man du ma ci xam dara. Léegi benn jour damaa tëddoon di nelaw. Léegi man j'ai rien compris. Bi ma yeewoo ci biir nelaw yi, damaa gis sama jëkkër di ma sëyee ci ginnaaw te man musuma sëyee ci ginnaaw.
Pardon?
Wallahi azim.
Ah, mooy loolu daal, yenn saa yi nit ñi foog nga leen di dagg parce que du baax. Allo?
Allo, oui.
Oui.
My best, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Merci May.
Alhamdulilah. Bon, dama bëggoon nga conseiller ma si benn affaire. Parce que benn jour dama mosoon dugg si sa boîte, ma gis benn vidéo booy expliquer femme bi nga xamante ne jëkkëram daf ko doon drogué, di ko sàkkuloo ay xaritam.
C'est ça.
Léegi man duma ne dañ may drogué de, mais man dama mën nelaw. Ba pare sama jëkkër expert la, noonu laa ko mën tuddee en fait. Parce que may des man su ma tëddee di nelaw, du ma yëg lu xew ci guddi gi, tu comprends?
Expert la.
Sama jëkkër mën na ma tëddee ba pare te man du ma ci xam dara. Léegi benn jour damaa tëddoon di nelaw. Léegi man j'ai rien compris. Bi ma yeewoo ci biir nelaw yi, Damaa gis sama jëkkër di ma sëyee ci ginnaaw, te man musuma sëyee ci ginnaaw.
Pardon?
Wallahi azim, masuma sëy ci ginnaaw, te man li ma si gën a jaaxal mooy méttiwul te yëguma ko. Xaw ma
Xaaral ma mete kii di yow noo gisee muy attendre da nga tëdd mu tëdd sa kaw ko, ban position la la def balay soq noonu ci ginnaaw noonu?
Dama tëdd. Damaa yeew ci biir guddi gi, parce que man li may daj bëccëg bi dafay métti tellement, moo tax guddi gi su ma nelawee du ma yëg lu xew, tu comprends?
Kon dafa am lu mu lay jox. Bu ko wax ci tubaab, s'il te plaît. Tapote leen live bi TikTok, s'il vous plaît, YouTube.
Xaw ma ndax dafa am lu may jox, xaw ma, man comprendre ma wallahi. Mais instant bi dama commencé traumatisé wu, parce que dem naa ba mënatuma nelaw guddi, parce que bëgguma mu may def yooyu, parce que dama wàcc alquran jàpp ba set, ma ne ko bés bu ma gisaatee nga sëye ma ci ginnaaw, dinaa tas sëy bi.
Attends, attends, ba nga yeewoo nga gis ko mu lay sëyee ci ginnaaw, quelle a été ta réaction en fait?
Dama tëb, ma mbaj ko, fëgg ko, mbaj, saaga ko. Ma ne ko: "Yow, lii pour lan la?" Mu ne ma: "Noonu dama doon ballu, baal ma, may jéggalu."
Garaawul.
Mais wallahi instant bi dama commencé traumatisé parce que je dors plus, nelawatuma, ndax bëgguma su ma nelawee ñu def bi ma duggee sa page nag, ma gis vidéo boobu nag, boobu ba léegi maa ngi insisté pour woo la, te bii du sama premier mariage, bëgguma tamit génn.
Te yow boo daan yeewoo doo doon sentir sa bunaanees bi di kii? Parce que
Du ma si sentir dara. Nee naa la kii xaw ma lu muy def, xaw ma expert la, xaw ma lu muy def, du métti. Te boo sëyee ci ginnaaw, normalement dafa war a métti. Parce que man mosuma sëy ci ginnaaw, loolu laa gën a bañ sama àdduna, parce que man jullit laa. Dama bañ ba damay muuru, damay, je suis voilée, comprendre nga? Am na yoo xamante ne lu l'islam bi tere, man duma ko def. Mais loolu bi ma ko gisee, man damaa tiit, sama fit bi dafa dem. Ñu discuter si te mënuma ko wax. Xam nga dafa am sutura, dafa baax si néegu sëy. Mais lii il faut ma wax ko mu génn si man, parce que daf ma commencé.
Te xam naa ne man doom bi ma ëmb, te xam naa ne doom bi ma ëmb sama jëkkër jur ko, sama ex jëkkër bi moo ko jur.
Kon yow sa ex bi ba ngay ñamanteeg moom, yow kon ba ngay ñamanteeg Modou Male boobu daanul sol kawas daal librement comme jëkkër ak jabar?
Waaw.
Ñaata mois de ëmb nga am ni?
Ci ay problème yu ndaw rek ñu divorcé.
Ok.
Léegi ñu toog 2 ans, 3 ans, ma amaat beneen jëkkër. Léegi ma amaatee beneen jëkkër, sama jëkkër boobu man moom ñu nekk moom tamit defut waxut jéemu dara daal pour ma ñëw sëy si. Après si laa ko ñaan kii, ñaan baat pour divorce. Mais avant mu ko ñaan baat pour divorce, man maa ngi gisante ak sama ex jëkkër bu njëkk bi.
Boo nee yaa ngi gisante, cela veut dire?
Man daal maa ngi gisante ak moom daal, ñuy weet fu nekk ñu dem fa daal, fu ma woo ma fekk ko fa.
Cela veut dire yéen a ngi ñamante.
Waaw.
Ok.
Li après si laa ko ñaanee baat, ba ma ko ñaanee baat, léegi moom nee na du ma may baat. Ñu continuer di continuer di continuer ba mu may ma baat. Léegi si bu ma mayee baat nag, si laa ñib si, dama doon dem, damay liggéey, am fu ma nekk di liggéey. Ba mu ñibbisee nag si laa xam, ma gis ne dama ëmb. Te xam naa ne man doom bi ma ëmb, te xam naa ne doom bi ma ëmb sama jëkkër jur ko, sama ex jëkkër bi moo ko jur.
Kon yow sa ex bi ba ngay ñamanteeg moom fi fekk yow, kon ba ngay ñamanteeg Modou Male boobu daanul sol kawas daal librement comme jëkkër ak jabar?
Waaw.
Ñaata mois de ëmb nga am ni?
Takkal wujju ma soode ko.
Pardon?
Sama njëkke moo ma takkal wujju ma soode ko.
Nga soode ko, loo ko soodee noonu?
Diwlin.
Noo ko soodee? Merci kenn. Dangay ñëw fekk ko mu toog nga sotti ko diwlin.
Ma soode ko diwlin bu tàng jër, ba pare nag dem porte plainte sama jëkkër di xaar mu ñëw.
Loolu kañ la yow?
Fan yii rek, semaine bii passé.
Police lu ñuy xaar ci yow?
Lu ñu xaar ci man, sama jëkkër ñoom bu ma yóbboo police, ma yóbbu leen police, ndax sama jëkkër monogamie la.
Waaye yow.
Monogamie la, ba pare dem takkal ma wujju. Ñu def lépp ci suuf.
Man nag am naa, man ndekete aw ma fit yow. Man ndekete damay am lu fit waaye aw ma fit. Barki rasulilaay, kii kuy am fit moo
Te sama jëkkër mooy taawu meer, mooy taawu yaayam, mooy taawu famille, moo leen ñor. Ay rakkam ñoo ngi extérieur, ñoom ñëpp moo leen yóbbu. Ñi nekk fii moo leen fayal seen jàng, moo leen yor famille bi ñëpp. Bis bu ma yóbboo police dinaa ko tëj ci kaso bi. Dawuma dara, maa ngi nii ni paax sama biir kër nag toog di leen xaar.
Te sa njëkke bi ba léegi porté wul plainte?
Dafa waa na porté plainte, maa ngi na porté plainte. Buñ porté plainte, seen dund moo fi yem. Man ragaluma dara, maa ngi nii toog di leen xaar, musuma paasuma, moom rek lay xaar nan ma fekk sama kër ni dañ may indi plainte.
Kii nag mooy la reine des ameuses de fit. Barki kuy am fit kii moo la ko ëppale.
Sama jëkkër xaw ma maa ngi noonu ànd ak ñaareeram dem, moom rek lay xaar mu ñëw fii.
Ok, wuy ma suite bi bu ñu ko fàttee wax.
Gis nga sama Gis nga sama profil?
Ah, xaaral ma xool, gisuma ko de, xaaral ma dugg ci WhatsApp bi. Ah ah
Xale bu ndaw laa.
Yow mi yaa def lii nii, yow mi muuru nii.
May bi 18 ans laa am, xale bu ndaw laa, 18 ans laa am.
Ibaadu de moo maye lii yéen, ma ne ko Ibaadu de def li.
Maa ngi xam nga ne damaa tollu diggante.
Dangaa ëmb waa?
De loolu bi muy am damaa tollu diggante, maa ngi samay 7 mois laa toll instant.
Waa.
Moo tax nag li ma def nii regretté ma ci dara, réccu ma ci dara. Te bu fekkoon dañ koo defaat sax, man ma defaat lu gën a pire lii, ndax ñoom xanaa ba ñuy def seenu takk di def seen takku suuf wala ñu may bañ a yéegal, xanaa bàyyiwul ma xel wala sóoraale waale wul ma man. Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg de, waaye daa amagul dara lu bees, looloo tax fi mu ne nii yóbbuwoo ma ci kaa bi. Kole bàyyi ba affaire ba dara beesaat, dégg nga? Jaajëfal nañ Kii affaire bi dafa commencé yóbbu bopp bi si moom, dafa commencé di départ.
Waa baax.
Bu yóbboo say mbokk nañ jug de, instant yi mun nañ fay 100 francs pour sa bopp boobu. Bu ñu toogee bay fay ay 5 millions, ay 4 millions, kenn du fi ket. Man moom du ma joxe 1 franc, na leer ni mi di sama gaa ñi nag. Li ngeen di def ci sañse bi neex na ma, et cadeau yi neex na waay. Oh là là, léegi dimanche sax damay ñëw.
Allo.
Foofu damay dul oui.
Man daal damaa am jëkkër. Waaye sama jëkkër, saa yu may seq ak moom, sama lëf li day metti. Yaa may dégg?
Te yow yaa dul wax aana de, yow yaa yeew di jaay vulgaire, ma chérie, pourquoi?
Maa ngi jéggalu kon.
Doo wax aana, ormal wax ji, mag ñaa ngi fi.
Aana. Moom lu mu yor dafa rëy.
Waaw.
Léegi man mënuma divorce ndax loolu day ñaaw.
Waaw.
Lan mooy solution bi? Te mënuma koo wàññi.
Beneen yoon boo ñëwee bul waxati kaa bu danse, dégg nga? Parce que lii du kaa, ma chérie, wàccal nga.
En fait de man de dama amoon benn problème. Daf may traumatiser tout le temps.
Merci Mamadou.
Man damay nekk ba may am 12 ans lañ ma violé woon.
Eh, eh.
Dañ ma sàkk woon, maa ngi jégalu.
Ok.
Léegi bañ ma sàkkuwee, waxuma ko kenn. Parce que
Tapote leen balaa live bi di tëb. Merci Mamadou, t'es adorable.
Parce que sama yaay da doon jaay añ. Léegi waaj man dama ko doon yóbbul añ chaque jour. Léegi nag ci laa ko yóbbuwee woon ci biir néegam, ci la ma sàkkuwee woon ba pare mu menacé woon ma, parce que boobu maa ngi am ay 15 ans.
Kookal la noonu?
Ki ma doon yóbbul añ bi.
Kooku salal la?
Du dara, mooy ñi nga xamante ne dañ leen di yóbbul añ heure añ bu jotee. Waa. Léegi ma di ko yóbbul añ. Un jour nag ci la ma sàkkoo. Fekk jour boobu man maa ngi war a dem gontu école, dem jàngi. Parce que boo añee ba pare ngay yóbbu añ yi. Léegi ma dem.
Boobu yaa ngi amoon ñaata at?
Maa ngi am ay 15 ans yooyu noonu.
Ok.
Léegi ma dem, léegi ci la ma def li may def ba pare menacé ma. Jour boobu dafa génne woon paaka. Mu ne ma boo koy wax sa yaay ma lay rey. Léegi waxuma ko kenn. Léegi jour boobu man jàngiwuma, dama mujj dem Liberté 6. Dafa am genre
Waa topp groupe topp kaa nee nañ sos 12 ans nga waxoon.
Ah.
Groupe topp kaa nee nañ sànq 12 ans nga waxoon.
Allo.
Ma chérie, dégg nga ma de? Groupe topp kaa nee nañ sànq 12 ans nga waxoon. Léegi ñaata at nga wax ni? Man dégguma sax.
Waa, 12 ans laa amoon.
Moom ñaata la wax nii ba ngeen koy, ah, dangaa Ok.
Maa juum ne 15 ans. Parce que damay làkkatu nii di wax, moo tax dama bañ ku ma dégg.
Ok.
12 ans laa amoon.
Bàyyi leen rectifier, bàyyi leen corriger. 15 ans, 12 ans, on s'en fiche, waaw.
12 ans laa Dama làkkatu nii pour wax moo tax.
Continuer, xarit yaa.
Instant yi nii am naa 22 ans.
Ok.
Léegi mais affaire bi à chaque fois daf may traumatiser. Damay toog di jooy. Léegi man duma kenn ku ma ko wax. Léegi dafa am benn xale bu góor bi nga xamante ne man moom laa doon génnal. Léegi kooku noonu rek moo moom rek laa expliqué woon li nga xamante ni moom moo ma dal nii. Mais xale bu góor bi man ba ma sàkkuwee woon, parce que affaire bi dafa dama làmboon mu nekk li nga xamante ne dafa di tax. Mais ba tey man ni may waxee ak yow nii, man mënuma laa wax ba xam man am naa ndaw wala aw ma ndaw. Mais bu dul loolu affaire
Bam la sàkkoo danga dafa am lu génn lu di tax.
Waa, lu di tax.
Dafa xonk wala dafa rose wala c'est comment?
Comme genre ndox bu di taxari tax di tax la génnee woon.
Ok.
Léegi man nag ba ni may waxee ak yow nii, man musuma kii nii sekk góor dara lu dul xale bu góor boobu noonu li ma defoon. Man ba tey man xaw ma ba xam am naa ndaw wala aw ma ndaw, te instant yi nii dafa am xale bu góor bi ñëw ne comme genre daf ma bëgg a takk. Te damay xalaat que nii nii toog naa lu yàgg-yàgg, peut-être su ma ko waxee sama ñoom yaay ñu yaakaar ne que man damay fen wala dara lu.
Ma chérie, Loolu kay la réponse est simple, da nga bëgg a xam ba xam yow yaa ngi ak sa ndaw ou pas.
Waa.
Mais gynécologue xanaa amul foofu nga dëkk noonu?
Non, am na, mais man musuma dem ci yooyu noonu, wax dëgg fa Yàlla.
Laa nag c'est le moment ou jamais pour nga dem.
Ah, man su ma demee ci ñoom dinaa xam carrément ba xam am naa wala aw.
Ñooñu luñ la wax rek takkal téere.
Ah. Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Waa kay, de rien, ma chérie. Ndaw bi de bu ma juumul nekkatu fa de. Ma ne ko comme am na lu jot a génn ci yow, mun na am tam dalaa gaañ, comme benn yoon la la ko def, peut-être dalaa gaañ, je sais pas. Nee na lii mooy sa abonnement jeexul. Waa léegi c'est quoi le problème? Yow mi ma yóndee photo bi, luy sa cas ci li nga bind nii? J'ai pas compris.
Maa ngi ci un mois laa am nii.
À peine, ok, léegi.
Léegi après man sama ex bi, parce que dañoo waxoon ne damaa xam su ma génnee ci lii, su ma jàppee ji de 3 mois. Day ñëw takkaat ma ñu nekkaat. Léegi te man ëmb naa ba ma ko waxee ëmb bi tamit, moom accepté na ko parce que bëgg na ma. Parce que def na le tout pour récupérer ma, mais bëgg na ma, mais ba ma ko waxee ëmb bi tamit accepté na ko daal.
Kon na nga wax sa ex bi ne moom daf la ëmbal.
Waaw.
Ok.
Moom nee na ma léegi benn solution la wax, nee na ma comme que maa ngi ci un mois nii, ma continuer sama yëdd 2 mois, léegi trois mois bi bu jeexee moom mu ñëw takk ni ci kaw ëmb bi.
Kële kii daf la fase ba ngay jàpp ay idda?
Waa, fase na ma, daa fase rek, daa fase, après si laa xamee damaa ëmb.
Ah, kon kay xayroon. Waa léegi loolu du cas, loolu kay c'est bien. Léegi luy problème bi?
Ah, léegi man maa ngi toll ci un mois.
Waaw, moom xam nga mënu laa takk ci ëmb bi, sëy boobu nee nañ daganu.
Moom daal nee na ma comme ça ne su ma amee yëdd bi un mois laa am, ëmb bi tamit am un mois, 2 mois moo ma dese pour mu ñëw takk ma ci kaw ëmb bi, su ma amee doom ñu continuer noonu.
Moom mënu laa takk ci ëmb bi, ma chérie. Nee nañ loolu de sëy bi am na nag ñu koy defan, am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi sëy. Man xam naa ci am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi sëy, ci kaw ëmb lañ leen takkee, mais l'islam nee na sëy boobu dag. Dama koo dégg nag, bu leen ma duulalil, dama ko dégg, du samay wax. Man jànguma sax bay xam lu l'islam wax. Mu ngi noonu, ma chérie.
Waaye man tamit damaa def ñaari problème, parce que man sama jëkkër boobu mayul ma baat de. Kooku noonu ba ma koy bàyyi dafa meroon takk beneen jabar dem, may tamit ma dem.
Ak lu ci mën a am, dama ne la loolu bëgg a juñu de. Lii nga bëgg a def nii yaag sa ex bi xaw, parce que sa ex jëkkër la, yaag sa ex jëkkër bi, li ngeen bëgg a def nii laa wax, il faut nga accoucher pour mu takk la.
Ah, loolu kon ko defee sama yaay di may rey laa.
Ah, ba nga doon ñamante nga waroon xam ne sa yaay da lay rey nag, xarit. Ñamante sans kawas moom xam nga ne doom mun na cee juddu.
Ah.
Yéeme na daal.
Ah, lii kay yéeme na, ma chérie. Bu leen neexee nag, yéena moom seen bopp de, ndax man juruma leen, mais dama lay wax rek pour au cas où loolu boo ko xamul woon.
Waaw, loolu dama xamuma ko ci woon moom.
Waaw koy xam ko nag bis ni ki tey, ma chérie. Loolu l'islam daganulul sëy boobu. Nee na bu jigéen ëmbee, day bàyyi ba mu divorcé. Ah, safurla, ba mu divorcé, ba mu accouché, safurla.
Comme accouché.
Ba mu accouché, après ñu doog koy lale, ñu doog koy takk. Am na nag ñu koy def de Sénégal, parce que sutura gi. Am na koo xam ne ëmb na, copain am takk ko, après ñu ne lan daa jugaale ëmb, daa tëdd jugaale ëmb, fekk balaa muy dugg ci sëy bi la ëmb. Waaw, ñun xam nañ lépp, dañoo xam ba ca rek, waaye xam nañ lépp, kenn doful fii nii, mu ngi noonu.
Waaw, baax na, merci.
De rien, ma chérie. Am na sëy yu bari mu ngi noonu de. Ma ne ko sëy yu bari concubinage la di. Yàllaa xam nag, damay duulaale nii rek, xaw ma ci dara. Ma ne ko Yàlla rek xam. Yenn saa yi ñu ne la daa jugaale ëmb, fekk moom balaa muy dugg ci sëy bi la ëmb ba ci xàpptaat yi, daa ëmb ba ci yaxu bu naanees bi, ñu ne la daa tëdd ëmb. Allo?
Xale bu jigéen bi woote, même man tamit problème boobu laa am.
Ban problème?
Mooy que comme su may sekk ak sama jëkkër, duma yëg plaisir, mais foog ma seetaan vidéo laalante ñaari xale yu jigéen, te loolu def na ma kaa trop besti, te mënuma génn ci sëy bi parce que dañ ma cee dugal.
Nga toog te muñ, ma chérie, parce que wuy ma, lii bu ma ko kenn andi la, c'est bon, j'ai eu ma dose là, j'ai eu.